Li ci yéenekaay yi ak Ami Dem Senghor.
Internet du 5 TV, ale ma seen di nopp ma dégtal leen li ci yéenekaay yi. Jongante njiitu réew ya ca Guinée ak xaar bi ñuy xaar la cay tukkee fës na lool ci yéenekaay yi. Ñu dooree ko ak Vox Populi. Yéenekaay bi di ñu ci xibaar ni xeexoo ak reyante moo am foofee ca Guinée gannaaw bi ñu gisee li nga xam ni moo tukkee gum ci jongante yooyu. Bu ñu sukkandikoo ci gouvernement ba fa, juróom-ñeent doomu aadama la ñu faat ci yëngu-yëngu yooyu. Waaye nag Cellou Dalein Diallo li ci li mu xam ne rek mooy li ci faatu mat na 16 ba tax Alpha Condé di sàkku dal ak tey ci askan wa. La Tribune dolli ci ni ci violence yi am gannaaw woote bi nga xam ni moom la waa Guinée def ngir fal seen njiitu réew, lu toll ci 12 si ñi nga xam ne ñoo doon manifester faatu nañu. Benn policier itam faatu nañu ko. Yéenekaay bi dool di ñu si xamal ni li waral lu ni mel nag mooy Dalein Diallo bi nga xam ni daa joxe woon ay résultat wam ne rek moo jël ndam li ci jongante yooyu, ba tax critique ne ëllëgu Guinée gannaaw jongante njiitu réew ya fa lëndëm na lool. Yéenekaay bi ñëwal ñu rek si li nga xam ni moo am dëgg-dëgg si jafe-jafe ya fa, mu bokk ci nag xayma bu méttee métti di juróom-ñeenti doomu aadama yoo xam ne dañu leen a dóor bal ñu faatu. Benn policier itam laal nañu ko. Journal bi ba tey rek dëgtal ñu ay kàddu ki nga xam ni moo di Cellou Dalein Diallo mi ne rek 100 boo jël 53 moom la ñu woteel. Alpha Condé nag moom li mu xam ne rek mooy saa bu jëlee ndam li dina waxtaan ak képp koo xam ne nag moom la seqal langu politique bi. Waa États-Unis, bu ñu sukkandikoo ci critique yéenekaay, tëkku nañu waa CENI di ñi nga xam ne nag ñooy saytu jongante yooyu ngir rek ñu gaaw fësal résultat yi. Yëngu-yëngu yooyu nag yemul rek ca Guinée, ndax fii ci Sénégal itam ci seen ambassade ba yëngal nañu ko, ba tax L'Observateur ne démb ba su fitna moo amoon ca Conakry ak ca Dakar. Source A di ko dëggal ndax bind na ni Dakar ak Conakry kay tàngoon na jër. Yéenekaay bi dool di ngi ci xibaar ni lu ñeel résultat yi wat yi nañu ko xaar 2 fan ci weeru ko novembre. Direct News teg ca ni yëngu-yëngu yi yemul ca Ndakaaru ak ca Conakry, ndax Côte d'Ivoire ak Nigéria itam jot nañu ci, te it am na sax ñu fa ñàkk seen bakkan. Te ndaw ña nag dañoo wàccoon ci mbedd yi rek di manifester. Ñu ñibbisi ci réew mi dem ca pencum ndawi réew mi ak lu ñeel projet de loi bu finance bu atub 2021. Laateew bi duñu ci xibaar ni Macky Sall may na gët ay jëwrinam, moo ngi leen di surveiller, di leen bàyyi xel bu baax a baax. L'Observateur di ñu xibaar ni état bu Sénégal dolli na 1300 milliards ci kopparu CFA jëm ci finance ak dette publique, di maanaam ay borom. Ba tax yéenekaay bi ne bu ñu moyuwul réew mi dina romb fi nga xam ni la ay borom war a yem. Ba tax mu ñëwal ñu ci ñetteelu xëtam dëgg bi nga xam ni nag moom la nguur gi di nëbb. Ñu jàll ci Les Échos. Yéenekaay bi di ñu dégtal ay kàddu ki nga xam ni moo di Mamadou Dieng, di njiital Arc-en-Ciel, nekk itam membre bu FRN. Li mu xam ne rek mooy waa kuje gi dañu leen a nax ci lu ñeel rek dialogue politique bi. Mu dolli ci ni la leen yóbbu woon ci dialogue ba, benn jeexaluñu ko, ñaar féewale na leen. Mu teg ca ni waruñu juum ci ki nga xam ni mooy seen noon comme ni ko ñenn ñoom rek di defee. Le Quotidien daa séq ab waxtaan ak ki nga xam ni moo di Thierno Lo, di PCA bu SENTER. Li mu xamal suñu naataango yi rek mooy Macky Sall bii mooy ñaareelam, waaye itam bii mooy mandaawam bu mujj. Mu teg ca ni taxawaayu APR ci mbiru mu Dembourou Sow doyul, waroon nañu koo gën a teg ci yoon. Sud Quotidien xëy ci jongante gox-goxaat yi nga xam ni moom moo war a ñëw fii ci réew mi. Yéenekaay bi di ñu ci xibaar ni dàq jongante yooyu nag bu ñu moyuwul moom la ñu gën a jege, ndax rek yéexaay bi nga xam ni moom la ñu nemmeeku ci càmbaru ko fichier bi ak xaymawu processus électoral bi. Le Témoin quotidien ci dellu si waat Barça Barsaq si la xëy tey. Yéenekaay bi bind ni tolluwaat nañu si jamono bi nga xam ni xale yi li ñuy wax rek mooy tekki mbaadee. Ba tax yéenekaay bi ne nguur gi daa lajj rek ci mbirumu xëyu mu ndaw ñi. Les Échos ñëwaat ci mbirumu sëy bi amoon ca Sacré-Cœur 3 extension te mu waroon a dox ci diggante ñaari góor. Yéenekaay bi duñu si xibaar ni ñoom 25 ya ñu fa fekkoon yépp ñoo nga ñu tëj ca kaso ba, waaye nag leen rek la ñu leen di toppee te mooy rek acte contre nature. Dossier boobu nag yéenekaay bi ne rek yóbbu nañu ko ca fa nga xam ni mooy ñaawteef yi gën a bon. Ñu jeexal ak sunu làmb. Yéenekaay bi duñu xibaar ni CNG jël nañu fa dogal bu bees jëm ci atub retraite yu mbër yi nga xam ne nag dañu ko yóbbu woon 25 la ñu ko defoon. Jamono ji nag yéenekaay bi xamle nañu rek yóbbu nañu ko ba si 48 at. Kon mbokkente fi la ñuy ndar keppeeli si yéenekaay yi, ma delloo leen seen i nopp ba ëllëg incha Allah. Jërë ngeen jëf.